Ngay sekk ak sa borom kër, xale di la gis, est-ce que loolu baax na?
Ngay soqanteeg sa borom kër.
Xale.
Xale yi ñaata at la ñam?
Doom bu am 1 an.
Xale bi lu muy xullee foofu ne Ibu dëmm te demul tëdd. Gis ngeen live TikTok bi nu muy ralentir, ci coupé la jëm, bu leen tapoter rek. Gis nga live bi day jékki-jékki mel ni image bi day ralentir, xaw ma ndax yéen a ngi koy gis. Ma chérie, sa doom bi lu muy mel ni Ibu dëmm ci néeg bi te demoo ko yóbbu mu tëddi, xanaa amul néeg?
Moom day yeewu après. Ndax ñoo bokk même chambre de. Ñoo bokk même néeg, mais après day yeewu.
Ñaata doom nga yor?
Benn.
Bu yeewoo léegi yéen ngeen ne laalante bi du ngeen ko arrêté daal.
Ok, daa laaj ba xam nga continuer mu lay gis baax na wala déet.
Déedéet, xale xarit man moom jomb naa Tijaan di ma xulli ay bëtam may laalanteeg papaam. Wax dëgg Yàlla, wow naa seg naa ayis dëgg, waaye sama wow bët eggul foofu nag. Te yow it sa jëkkër bu ko xale bi di xool, te loolu bëccëg lay doon wala guddi?
Guddi, guddi.
Xale bi ci lëndëm bi wala da ngeen di taal lumière?
Mais pas lumière, mais dafay xaw a leer tuuti.
Te xale bi day jàkkaarloog yéen ne sajj mel ni abajada seen kanam.
Waaw.
Yéen it, yow it nga ne ko xuy ay bët, papaam ne ko xuy, te yow it du tere yaa ngi jot neex neex, papa ji di jot neex neex.
Waaw.
Góor la wala jigéen?
Jigéen.
Wuy ma, dawal loolu. Éviter loolu bu xale bi yeewootee.
Waaw.
Xam naa ne affaire yi dina fa yàqu de, waaye bu xale bi tëddee ngeen continuer waat, parce que yenn saay ngeen nekk ci level yu neex. Moo tax xale di am néegam dafa am solo, barke Rasulilaay. Xale di yor néegam ba pare, xale yi dañuy mel ni ku ko santi. Tijaan nee naa leen yooyu la doon def, day mel ni day xam bu ñu waree laalante maag papa ji rek ne sajj sa jaara, waaye comme ci néegam la nekk, dañuy bàyyi ba pare dem lijjante la lu xew. Waaw si, parce que yenn saa am na level yooyu toll yoo xamante ne doo tal doom de, nañ waxante dëgg, am na fooy toll ci laalante yi moo tax yéen a yey continuer, surtout bu dee yoonu tool la koy def. Am na xale yu sec eyes, waaye am na xale yoo xamante ne laalante bi la ñuy bañ, comme ay ibu dem suñu kaw, je te promets. Mais xale bi bu amee néegam, bu commencé di jooy, da ngay def nañ ko gaaw, da ngay accélérer affaire yi. Waaw, nga ne jëkkër daanul, sinon bu ma jógee du ma ñëwaat. Te loolu day dagg laalante, day dagg appétit laalante, je te promets. Ko defee papa daal di accélérer mu daanu. Waaw, yow tamit laalaale sa cri-cri, boo amee sa vibro nga accélérer, après ngeen dem tëdd. Guddi gi ngeen tëggaat beneen combat bu xale bi tëddee. Xale dafa war a am néegam, waaye Sénégal ay pauvre, ndeysaan, dañoo pauvre nag. Pour nga am sa néeg à part, problème lay doon. Allo?
Ko sangoo mais première bi danga koy sangoo. Léegi après boo ko sangoo ba pare, nga ut benn xale gu xamante ni mosoo sekk ak moom, genre mu maral la sa awra bi en fait.
Ah.
Barki Serigne Saliou Mbacke, may bés li may bu nekkee mooy naa ci benn baat sama yaay, Yàlla mu fekkee sama njëriñ. Bés damaa sax tiit. Je lui ai dit en fait yow danga may forcer bu ma dem njaaloo wala? Mu ne ma non, loolu du njaaloo. Mu ne ko ankay. Man je suis mariée. Mais man nag sama jëkkër genre dañ doon am quelques problèmes et tout ça.
Waaw.
Léegi après ñoo waxoon ma que ni genre du neen, y a quelque chose de temps, affaire yooyu noonu. Léegi après ñu am benn sëriñ ma booleel bu nekk ci TikTok bi.
Waaw.
Léegi mu yónnee ma ay garab et tout ça, mu fekk xaalis bu cher. Mu yónnee ma ay garab. Après mu ne naa photo envoyé ko, mu mën a laa ko utiliser et tout ça. Mais man lu ma jaaxal.
Waaw.
Genre moi je pensais que ñoom bu ñuy def lu baax dañ la war a xiir pour yow nga def lu baax.
Waaw.
Mais genre je me dis que dañ lay xiir pour yow nga def lu bon.
C'est-à-dire?
Parce que genre dama ko laajtee garab bi nan laa ko utiliser et tout ça. Mu ne ma genre danga koy sangoo benn bi, parce que garab bëri na. Mu ne ma bi ngay njëkk a sangoo mais première bi danga koy sangoo. Léegi après boo ko sangoo ba pare, nga ut benn xale gu xamante ni mosoo sekk ak moom, genre mu maral la sa awra bi en fait.
Ah.
Barki Serigne Saliou Mbacke, may bés li may bu nekkee mooy naa ci benn baat sama yaay, Yàlla mu fekkee sama njëriñ. Bés damaa sax tiit. Je lui ai dit en fait yow danga may forcer bu ma dem njaaloo wala? Mu ne ma non, loolu du njaaloo. Mu ne ko ankay. Tant pis.
Attends, attends, Collé, pause, pause. Koura, loo bind noonu je suis là bi nga def tout, ku bëgg abonnement, ku bëgg ñu abonné la nu dafa jàpp Kura moo ngi nii, Kura tamit sama modératrice la, mun ngeen ko wóolu mu wax leen naka ngeen yónnee leen ko message privé ci TikTok am, moom mu abonné leen. Nu dafa jàpp, dafa nekk vacances. Ma chérie, nga ne sëriñ bi lan la la wax?
Que ni genre bu ma sangoo garab bi, naa ut benn xale bu góor boo xamante ni musuma sekk moom, comme genre musuma def moom rapport.
Musoo laalanteeg moom, seq bi baaxoon na waa.
Waaw, mu maral ma sama awra bi ci koo xamante ni elle est mariée.
Eh waay, cela veut dire moom boppam.
Ce qui man lu ma gën a jaaxal, moom mu ngi ci TikTok bi te en plus genre nit ñi dañ koy publicité.
Kàlla bind ma, bul wax de, bind ma kàlla.
Ok, ah ni xaar ma bindal.
Sëriñ yéen daa yéen a nekk ci TikTok bi di def yii, waaye yow xanaa comprendre moom li mu la bëgg a wax kay, c'est clair. Kura moo ngi nii, ku bëgg abonnement live yi jë message al Kura, nu dafa jàpp, message leen Kura, ma chérie.
Oui.
Envoyé nga ko.
Tur bi laa lay envoyé, bu nekkee comprendre ko nom bi, ma envoyé la photo.
Non, comprendre ma tur bi de. Léegi problème bi laa bëgg a wax mooy yow waa ji boppam la la wax, cela veut dire que moom moo lay maccal.
Ah mais bis man damaa jaaxle sax.
Ah, ngay jaaxle comme yéen ngeen ne da ngeen ñemee affaire
Genre je lui ai envoyé l'argent depuis tabaski bi ba tey, muñ may doogaa di tontu.
Ah waaw, daa jàppoon rek, ma ne ko daa nekkoon ci yeneen i macc peut-être, ma ne ko peut-être daa nekkoon ci yeneen macc rek.
Mais photo bi ñëw na wala?
Non, ñëwagul, attends. Ah, ma xool, ñëw na.
Envoyé naa la.
Ah.
Kooku la.
Bëy mii la, ma ne ko bëy mii la. Mi ni bëy si kenn.
man damaa Jaaxle.
Waaw.
Moom moo nekk ki toog ci kaw.
Gis na moom kay mënul nekk sëriñ ba pare di toog ci suuf, ma chérie, yéen ni xel a koy mottali.
Ah mais bis man damaa jaaxle, kii mi ngi rey de.
Ah, rayagu leen, rayagu leen de. Da ngeen di am yenn saa yi nga am sa problème bu ndaw yaag sa jëkkër, ëllëg nga régler ko yow ak sa jëkkër, waaye foog nga dem di xooli sëriñ, foog ne sëriñ am na ñoo xam mënuñu duuli gat. Sëriñ du def publicité yu bari yi, dangay toog nga mën nit ñi publicité la, looloy sëriñ.
Cusu weeni, man damay bëgg woote par samedi, mais par samedi damay liggéey moo tax.
Yow wooteel tey rek, waaw, li ngay wax kaala.
Léegi moom genre si cusam yi, cusu weeni.
Waaw.
Si lay gën a yëgee plaisir que si affaire am bi.
Waaw. Waaw.
Man daal looloo ma jaaxal.
Cela veut dire?
Si cusu weenam yi si lay gën a amee plaisir.
Cela veut dire boo jàppee cus yi di ko def yu doy waar.
Si lay mën a daanu.
Ah mais ku nekk ak kiiwam.
Allo.
Oui.
Ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien. Man daal dafa am leen lu ma jaaxaloon, ma ne xaaral ma wala laaj la.
Waaw, lu xew?
Léegi genre man je suis mariée. Nouvelle mariée la. Léegi mag sama jëkkër, avant ñu doon marié wu, dañ doon sekk sekk maag moom. Léegi genre maag moom temps ñu daan buñ doon génn, daawuñu sekk lu bari, mais genre suñu nekkee maag moom dafa daan daanu ay quatre fois.
Waaw.
Mais depuis ñu marié wu ba léegi ay benn daanu lay daanu.
Ba pare dafay gaaw a daanu wala c'est comment?
Non, du gaaw a daanu, mais benn yoon lay daanu. Su paree
Tijaan nelaw na.
Léegi su ma ko laajee, ma ne ko: yow xanaa temps yi doon génn da nga doon jël, daa am loo doon
Daa am loo doon jël.
Mu ne ma non, daaw ma jël dara.
Waaw.
Man daal looloo ma jaaxal. En plus moom genre si cusu weeni, man damay bëgg woote par samedi, mais par samedi damay liggéey moo tax.
Yow wooteel tey rek, waaw, li ngay wax kaala.
Léegi moom genre si cusam yi, cusu weeni.
Waaw.
Si lay gën a yëgee plaisir que si affaire am bi.
Waaw. Waaw.
Man daal looloo ma jaaxal.
Cela veut dire?
Si cusu weenam yi si lay gën a amee plaisir.
Cela veut dire boo jàppee cus yi di ko def yu doy waar.
Si lay mën a daanu.
Ah mais.
Ku nekk ak kiiwam. Daa mel ni jigéen ñoo xamante ne boo laalee seen kili kili fa la ñu koy sentir. Am na ñoo xam ne ci ween yi, am na ñoo xam ne boo dugalee dañuy sentir. Ku nekk ak sa cas.
D'accord.
Mais man je pense que ne effectivement que ne ba ngeen doon génn dafa amoon lu mu lay prouver, dafa la bëggoon prouver que ne góor dëgg la. Ba pare bul fàtte ne daanu leen laalante chaque jour. Xam nga booy génn ak nit di laalanteeg moom du chaque jour nga du ngeen ko def jëkkër ak jabar.
Dëgg la.
Moo tax bu xamee ne semaine ñaata ñaata ba ñaata ngeen daan gisante, ñaata jour?
Maag moom daal bu ñu doon génn ay quatre fois yooyu la ñu sekk maag moom.
Non, da ngeen di toog ñaata temps balaa ngeen gisee di laalante?
Ay 2 semaines.
2 semaines.
3 semaines.
Ma ne ko 2 semaines du gis nga day fekk xooñ na ba nëq bi di toj. Mu ne balaa may dem di gaaw a delloo avant li ma war a daanu, li ma waroon daanu ci semaine bi yëpp laay dajale benn jour. Après bu demaatee toogaat 2 semaines, loolu du kaa Collé. Mën na bañ a jël dara sax, mais mun na aussi jël dara.
Waaw, loolu la ma wax. Nee na jëlul dara.
Yàlla dong ko xam. Waaw, loolu moom Loolu mën nañ ko gëm.
Nee na ma jëlul ma woon dara, ma jël dara.
Am na góor yoo xam ne soxlawuñu jël dara de, dañoo am condition, macha Allah, dañoo am réserve.
D'accord, merci.
Voilà, en tout cas courage. Mais ma chérie, xanaa benn daanu bi daf laa doyul?
Si si, man kay awma si problème, mais affaire bi daf ma xaw a jaaxal.
Ah ok, bu dee doy na la xarit.
Awma si problème.
Non, bu mu la jaaxal Collé, bu mu la jaaxal. Yow tant que ñu ngi lay yóbbu fu kawe rek, yow yaa ngi sa côté mu ngi baax moom, le reste moom bul lijjanti Collé, franchement.
Ba pare moom su daanuwee du bëgg a retiré wu.
Ah, xam nga ne yaa safle nag, mu ne ko yaa neexle e yaa safle.
Damay wax ba sonn, dama koy pousse ba sonn ne ko jógal sama kaw.
Lu am jom góor daanu sa kaw ba pare bàyyi fa awra bi. Waaw, lii dama koy bëgg. Cela veut dire dangaa safle.
Dama koy naan jógal sama kaw ba sonn mu bañ.
Loolu góor bu la ko def dangaa safle. Boobu mooy bu baax bi. Collé, yow daal tu n'as rien à te plaindre, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Fi mu ne nii sa vie moom mu ngi baax. Di nga ut problème nag la kale vidéo bi ma defoon kooku def. Sa vie tout est tranquille, tout est bien, nga ne da ngay tester sa jëkkër ba xam fidèle na ou pas, nga andi sa bopp njombe nag. Loolu laa lay bañal, bul lijjanti loolu, dégg nga?
D'accord, merci.
Kay, courage, je t'en prie. La ilaha illallah Muhammad rasulillah. Te ñu ne la kortu la lii.
Waaw, te 19 ans laa am. Bi ma ñëwee hôpital amul façon test bu dul test jinne bu ñu ma defalul. Mu jóge dañoo mujj a waaru sax, docteur yi dañoo mujj a dem.
Kii de tab bi Tab la yor fii nii, waaye tab ba mu nga nganda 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 nganda, tab bi ma nga dijj, tab baa ngi mel ni suuf boo dajale nii rek, tab bi nii la toll.
Instant yi dafa toj def benn pax.
Wi sama
Xaaral ma woon la ko.
Mbaa pax bi saltewul rek. Non, kii keneen la. Ça va, alhamdulilah.
Waaw, man dama am cas bu ma bëgg a wax, mais du ma ko def mu ci live bi di la déglu. Sama propre tante moom sànni koor.
Sa tante moo la sànni koor? Sa tante ban? Waa fi nga nekk xarit bëri na bruit de.
Hôpital laa nekk nii.
Sa tante ban moo la sànni korte? Foo tante woo moom?
Sama wujju peccor ga yaay.
Waa.
Moom sànni koor boobu gi mën naa la envoyé photo yi léegi nga xool, sa yaram day daw.
Envoyé ma photo yi ma xaw a yéendu. Lan la, ay sax?
Ah.
Lan la, ay sax?
Non, tap la, xaar.
Nee na wujju peccorgo yaayam moo ko sànni. Waa, sa wujju peccorgo yaay soxor na di. Moom xanaa buy liggéey mu liggéey sa yaay sax wala ah wala.
Envoyé naa la ko.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah. Te ñu ne la kortu la lii.
Waaw, te 19 ans laa am. Bi ma ñëwee hôpital amul façon test bu dul test jinne bu ñu ma defalul. Mu jóge dañoo mujj a waaru sax, docteur yi dañoo mujj a dem.
Kii de tab bi Tab la yor fii nii, waaye tab ba mu nga nganda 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 nganda, tab bi ma nga dijj, tab baa ngi mel ni suuf boo dajale nii rek, tab bi nii la toll.
Instant yi dafa toj def benn pax.
Wi sama
Xaaral ma woon la ko.
Mbaa pax bi saltewul rek.
Photo bi de laay góolu nii.
Mu ngi noonu. Noonu la mujjee mel. Noonu la mujjee mel. Te man defuma ko dara, xaw ma lan laa ko def.
Yow.
Sekkuma ak moom dara.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Waaye noo xamee ne moom moo la kortu nii?
Ay quatre personnes yoo xamante ne xamante wuñ ñoo ma wax génne turam.
Ma wane sa góom bi wala bu ma ko wane?
Non, bu ko wane de. Ndax moom daf lay seetaan. Te sama famille tamit am ñi ko xam dañ lay seetaan.
Tab bi de nan laa leen ko mën a misaalee sax, tab bi ma naan tab bi sax. Tab bi dafa toj, tab bi ma leen di wax, tab bi lii yëpp la jël. Xoolal, mooy doo xam comme benn benn lan, comme lu ñu jël rek dugal ko fii nii. Tab bi lii yëpp la jël, nëq bi yëpp la tab bi jël, ba pare def gonflé yu rëy yooyu. Ba pare tab bi dafa toj nii nag, def genre pax. Fi gën a rëy noonu moo def genre pax, mais comme yii moom mu
Damay toog une semaine du ma dem, daaw ma dem douche.
Comme yàpp boo naka yaxu xar boo dagg ba am mooy genre yuur yooyu ci biir noonu, xaw ma nu ma koy waxee noonu. Gis nga loolu nga koy muucu noonu, waa dafa salte sax billaay, noonu la defee pax ci biir bi nii.
Soo xoolee bu baax dangay seen yax bi si biir.
Ñu ngi gis yax bi kay, ñu ngi gis kii bi ci biir, pax la def, mais ñu ngi gis ci biir.
Ci saa yi dama traumatisme, dama am traumatisme, xaw ma lan laa war a def.
Moelle épinière bi waa. Yow docteur yi lu ñu wax ci lii moom?
Gisuñu benn feebar bu ko causé.
Waaye sa pax bi boo lekkee ndox bi du génn foofu wala dañ koo taf?
Waaw, dañ koy taf kay, mais dafa am ay sachet yuñ ciy collé, day génnee liquide comme genre dëtt.
Oui sama.
Bi mu premier jour bi mu génnee na lu toll 2 litres. Après ñu defal ma ay pansement, affaire xaw a wàññi ko tuuti. Mujj gi sama faar bi lañ bënnoon, rof fa ay raccord pour di mën a aspirer affaire bi mu mën a génne. Médecin yi sax dañoo jaaxle, xamatuñu lan lañ war a def. Mujj gi dañ ma libéré, ma dem uti garabu wolof. Te xam nga tubaab rek, maa ngi biir États-Unis.
Yaa ngi États-Unis.
Docteur bi daf ma wax ne ma gis nga dëtt bi mënoon na yéeg sa bopp, te bu yéegoon sa bopp mën na nga dee wala nga dof wala mu indi la cancer de sang.
Waaw, man li ma bëgg a xam mooy nan ngeen def ba xam ne sa wujju peccorgo yaay bi moo la joob.
Quatre personnes yoo xamante ne kenn xamul sa moroom ñoo ma ko wax. Ba pare sama yaay boroom xam-xam la, boroom baatin la. Affaire bi dafa defoon benn tab bu ndaw. Ma ne ah lii
Mais sa yaay borom xam-xam la, borom baatin la, wala moom du mënu laa faj moom? Ah, sa yaay kay waroon naa empêcher lii dal la.
Maa ngi faju, maa ngi faju. Affaire bi ñëpp la bett, ndax ñun suñu famille dañuy gër gër mystique, te man bokkuma ci woon.
Sa famille tamit bu ñuy geer geeru mystique, famille mënu leen bàyyi geeru mystique yi. Xanaa booy geer geeru maa mën sax nga bàyyi fi doomu jàmbur ji, geer leen entre yéen. Bu dee sa yaay la bëgg a jot, na geer ak sa yaay, na liggéey sa yaay.
Sama yaay la jéem a jot, mënu koo jot, mu jaar sama papa, mënu koo jot, mu jaar ci man, affaire yi jàll.
Buum bi de bu ngeen ko gisee ci biir bi lépp yaa ngi gis ci biir bi pax bi ne wuy sama ndey, allahu akbar.
Dara sama àddina.
Ba pare ndeysaan
Sama xol bi dafa wow kongu kongu kongu.
Nga jeex billaay, sa kanam gi wow, nga jeex takk takk takk.
Sama Sama photo doo nga xam.
Yaa ngi lekk?
Maa ngi lekk kay, mais sama lekk demeewul noonu, lu ma lekk du génnaat. Mënuma dem duus.
Wuy sama ndey. Yaram baa ngi daw sax massa. Ii, li ngay dund métti na, li ngay dund diis na sama xarit. Mais comme yaa ngi tane tout, yaa ngi gis tan wala gisoo amélioration?
Waaw, maa ngi gis tan, maa ngi gis tan. Maa ngi dem sax, docteur bi woo na ma.
Alhamdulilah. Waa, demal massa. Oh. Hii, kii de li ko dal ak a métti, mais am nañu soxoran.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
My best knowledge.
Ça va, alhamdulilah.
Man dama amoon lu ma jaaxal, ma bëggoon nga yedd ma si.
YouTube tapate woo leen tey de, te bëri ngeen fi lool. Sànq dem ngeen ba 2000 et quelque, tapate leen.
Dama sëyee sama jëkkër daanaka 11 at. Ma ama moom ñaari doom. Waaye dama jël ëmb. Mu mel ni sama jëkkër mbiram dara safatuma. Bu ma laalee damay xoñoñ, bu waxee jàmm ma ne xay. Te bu ma ko sori dama koy nam. Waaye bu ma xasee ba jege, day mel ni dañ ma dëddaleeg moom. Si loo xam ne masta am. Moom masta xam beneen jigéen si li ma xam. Ni bañ may takk, pour mu yegga sama kaw sax xamul nuñ koy defee. Ñu doon nekk xale, ñu boole ñu. Waaye après lii daf maa jaaxal. Si loo xam ne masta ne masta am. Ma ne xaar ma laajte nekk si askan biñ dëkk, askan nit ku ñuul la. Ndax biir bi la, ndax def-def la tamit?
Non, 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 loolu du def def, ma chérie. Xanaa yàggoo ma seetaan.
Ah ok.
Xanaa pourtant chaque fois nga dégg nit woote fii poser question bi, ñu ne ko loolu am na ëmb yoo xam ne dañ koy def. Am na ëmb yoo am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee dañuy xulloo ba bis bu ñuy wasin. Boo wasinee nag dangay mel ni musoo yooyu yëpp musul nekk ci yow. Grossesse bu nekk ak na muy ñëwee. Am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee moom lal bi moom dañ koy zirik, duñ ci bëggati dara, duñu am sax envie, seen xel sax du ci nekk. Am na ñoo xam ne c'est le contraire, bu ñu ëmbee keroog boobu la ñuy gën a am appétit laalante, seen borom kër sax mooy mujj di leen daw. Comme na ngay wàccoore, am ñoo xam bu ñu ëmbee, am na ñoo xam bu ñu ëmbee un mois, am na ñoo xam du ñu mës a wàccu. Am na ñenn ñoo xam dañuy wàccu ba ñuy accoucher. Xam nga kon bi ëmb bu nekk ak jigéen bu nekk bokkul. Mu ngi noonu nag, ma chérie, loolu rek la, ëmb bi kese la, du leneen. Voilà, courage, dégg nga, parce que ëmb du dafa metti. Boo wasinee rek lépp dina dañ bu soobee Yàlla.
Oui, ma bestie.
Oui.
Ça va, naka moom?
Ça va et toi?
Man de maa fi ñëwoon kaaw, maa la doon andi kaaw dimanche ba.
Kaaw dimanche ban noonu?
Mooy kaaw sama xarit beeg sama waxaale bi, sama fiancé bi ki ma bëggoon a.
Waa xarit, doo dindi haut-parleur boobu ci suuf.
Waaw, d'accord.
Ha.
C'est bon.
Waa, c'est bon, waa ñëwal.
Eh, waa ji. Ñii fu ñu mujjee baaxul. Man envoyé naa la vidéo bi. Waa ji de vrai vrai doomaraab la. Xool.
Waa Collé, doo ñu waxaat histoire bi nu mu demee? Fàtte naa histoire bi.
Ma ne la kooku dafa doon ñëw fii ne daf may ñaan si xool ñëw suñu waa kër. Xoolal vidéo bu ma la yónnee.
Waa lii lan la yow?
Xoolal sama xarit bi si néegu waa ji ak moom toog tokkam boobu mu du gis nga.
Waaye waxuma dara de. Waa ji moom xanaa kenn sexalu ko moom. Li mu yor nooy na de, ma ne ko nooy na de. Xanaa balaa ngay dugal nga bàyyi ba koddal gi dëgër wala c'est comment?
Ah man de, ah loo xam ci sàcc dañuy parax paraxee nii nee nañ.
Nañ gaaw balaa yaaye ñëw lañ ko def.
Lañ ko doon def.
Waa.
Gisoo.
Waa léegi.
Ah man damaa aay nag. Sama espion de laa jëndi.
Déggal loolu.
Dugal ko fa.
Waa.
Ah waaw, foo ma gis, foo ma gis. Dama ko def exprès ba pare dugal ko foo woo ko de ko ah man damaa ngi nii ci yoon bi di ñëw, mais dama xaw tardé, yango bi ñëwugul. Mu ne ma ah, ma ne ko waa fekk gel baa ngi ci biir ñoom resto bu ñu waxoon sax mujjewuñu fa. Nee na ma yeeyaay après mu fenaat moom mu ne ma dematuma sax rendez-vous bi, dama ko mujjee annulé. Ma ne ko ah kon maa ngi ñëw foofu. Mu ne ma d'accord, amul problème.
Lii bu ma ko wanee fii xanaa TikTok day tëbal sama live. Kii ak vidéo laalante la ma wan di góor ak jigéen bi laalante la ma wan, waa copain am ak kële.
Waa.
Ak xaritam, meilleur xaritam. Ñoom la filmé ñuy laalante nii, mu andil ma vidéo bi. Lii lu ma leen koy wan concerné wu leen, bàyyi leen rek man ma leen di xoolal pour la ñëwal xarit. Waa léegi Collé.
Léegi
Léegi?
Léegi moom mu ne ma waa d'accord, ñëwal commandé yango. Fekk xarit baa ngi foofu. Léegi mu ne ko ah, comme que ñëw nga ba pare du ci dal. Fekk man préparé woon naa néeg bi de, espion laa dem jënd fee. Douche bi laa ko ci néeg bi. Sës ko nag. Xam nga lal bi dafa sës ak kii bi fu muy teg bagage yu góoram yooyu noonu. Ma daal di ko fa ñuux. Ah, ñoom tamit xaw ma luñ def de, ah waaye affaire yi dafa gaaw. Yóbbu ci lal rek dugal. Loolu de laa ci gis.
Allô?
Oui, ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien, merci. Ma amul bruit?
Non, yaa ngi baax actuellement.
D'accord. Bis man dafa am benn situation bi may dund, dama bëggoon nga jox ma ci ay conseils.
Waaw, vas-y.
Dafa am benn waay ba ma rencontré fii nii ci TikTok bi la ñu xamante. Léegi ñu échangé nag lu yàgg. Moom mu proposé ma ne ma dafa bëgg soxna. Parce que moom bëggul foo ak njaaloo ak yooyu. Donc ça fait 3 mois ñu ngi wax, dafa bëggoon ñëw mois de décembre pour mariage. Mais dafa am un petit hic en fait bi ci am, mooy que moom dafa njëkkoon takk jabar Sénégal, mu divorcé ak moom. Léegi mu dem extérieur takk fa beneen jabar. Léegi bi mu takkee jabar jooju, su toogee dafay naan moom jabar ji dañu am problème tout le temps, tout le temps, mais comme dañoo njaboot, moom bëggul tas fa njabootam et tout ça. Te jabar ju mu takk pour ñaareel day divorcé, genre ginnaaw kooku en fait takkaat na ñaari yoon di divorcé.
Aaw bi daal du bouger, mais keneen ku tegu ci aaw bi rek, yow boo ñëwee rek yéen du demaat.
Voilà, loolu la nag. Te ki ñeneen ñi muy takk ñëpp, genre du am ak doom ak kenn, aaw bi rek lay amal doom. Te ku dugg aaw bi bu ko yégee après dalay tag, moom day dem. Léegi man nee naa ko man loolu ça me rassure pas, parce que bëgguma tamit dugg ci sëy di génnaat.
Sans blague.
Nee na ma non, j'ai réglé la situation, je regrette vraiment li nga xamante ni xew na sama diggante sama yeneen jabar yi, mais dama bëggoon rek nga accepter ma ko tout ça. Sama xel daal dalul ci loolu, moo tax ma ne naa la woo.
Yaa yey nag Xarit. Ma ne ko yaa yey de, ñun ñii nga koy nettali, man gis nga ma maa ngi mel ni Ibu Dëmm ni. Man mii nga koy nettali rek maa ngi xulleeku fii di mel ni ku amee ay rab. Ma chérie, day reyam du reye, bul dugg ba ñu naan ñoo ngi lay rey. Awo boobu noonu la fa bàyyi say morom du la du yenn saay nag, ah bu dee yaa ko ëpp gàllaaj, on sait jamais. Yow it mun nañ la Ah non, gàllaaj du rek dem ci sëriñ gàllaaju, ah am na ñoo xamante ne dañ laa protéger de.
Ah man gàllaaj. Ok.
Am na ñoo xam ne demoo ci sëriñ, waaye balaa ngay juddu lañ la protéger. Cela veut dire dangaa juddu rek kenn du la laal yow. Loolu day am, ma chérie, soxla woo yow di kii, waaye dama ne la awo boobu en tout cas la fa jëlee ñeneen ña, yow du la fa bàyyi bu dee dangaa nooy bopp. Façon de parler nag, nooy bopp entre guillemets.
D'accord.
Ma chérie, bu dee da ngay dugg, melal ni ku jëm ca làmb ja, melal ni mëri. Barki alxuraanu karim, melal ni mbër buy dem ca làmb ja. Gis nga mbër yi ni ñuy xoojoo ba gajaf, yow moom xoojul ba foo romb di xeeñ ay saafara. Maa la wax lu mel ni ba leneen ñëw. Lii moom maa ko ci tuur ba leneen ñëw, ndax aawo bii daa pare. Merci Kumbista. Yii mooy aawo yooyu nga xam ne dañ la du ñu tere seen jëkkër doxaan, seen jëkkër bu andi woon jigéen ci kaw lal bi sax du ñu yëngatu, waaye xolal sous-marin la ñuy def. Du ñu wax de, waaye ci suuf la ñuy def, te looloo gën a dangereux. Nee naa man je préfère koo xamante ne daa bëri xët-xët. Man ku bëri xët-xët laa gën a ñeme ko ku tekkaaral. Liñ naan méfie-toi de l'eau qui dort. Gis nga ku bëri xët-xët, lu ko métti da koy génnee ci xolam, kooku xol bi dara nekku ci. Waaye mii kër yi ku ne mëq mëqaaral, kooku bàyyi mu sedd xarit. Kooku danga naan kii ku yaroo la, waaye li muy def ci suuf moo gën a pire, moo tax bàyyi mu sedd. Awo bii nag genre awo yooyu Du ñu wax waxuma la nga daw de, waaye booy dugg moom xamal fa ngay dugg.
Ma daw.
Nee naa la ne sa morom yi fëqat ñu dem seen yoon, yow du la fi bàyyi. Kon nag moo tax ma ne la jugal ci sa bopp avant ngay dugg, bu dee waa ji intéressé na la.
Bàyyi ma Bàyyi ma au suivant rek, ma xaar beneen, Yàlla baax.
Te doo dugg rek, waa ji lu mu yor baax na.
Ah bés man tak kii baax na de, war na ma ko waaye.
Te doo ñam rek, doo ñam.
Waaw, déedéet, ñoom moom sax bëggul, nee na moom du sekk ak jigéen te takku.
Non, waxuma bu ma yóbbu kër ca maccante ga nag, bu ma fa yóbbu kër yaa ma di.
Ah, macante. Non.
Dama ne Non, dégg ko Collé nag, gis nga di wax ak ku déggul dafa metti.
sax mac. Eh, noppi naa, noppi naa.
Collé déggul daaj. Non, déggoo daaj Collé, fi may waxee la dama ne la Ba xam doo dugg ci sëy bi pour ñam daal, ñam ñam voilà.
Waaw, dina dégg. Ah non.
Ah, c'est sûr que ne sa xel wuy ma Xamante nañ sa reeju gàccoor gi, sa xel a ngi ci, waxal sa dëgg rek.
Non, non, bàyyi rek ma xaar keneen, Yàlla baax. Waaw, man moom neex na, waa ji neex na moom, dëgg fa neex Yàlla. Waaye tamit bëgguma dugg di tas de, ah.
Ah, waxuma la nga tas de, peut-être moo tax ma ne la nga dugg ñam, parce que peut-être boo duggee ba ñam di nga bëgg a dem, mais awra bi moo la fay téye. Awra bu baax day téye nit ci sëy de.
C'est que moom moo lay fasi en fait, moom da nga xaarul sax nga dem, moom waa ji mooy fasi.
Bu la fasee nga ne ko génn ma.
Ah waaw, léegi may Yàlla.
Buy ma gàllaaju awra jee tax waa ji, ma naan awra ji, gàllaaju aawo bi moo tax jëkkër ji di fase nit ñi noonu. Waaw, gàllaaju aw àlla mais yow boo takkoo ba dëgër, sa kii du la lële, sa jëkkër du la fase.
Bisi man mosoon naa
Ñooñu dañoo oyof bopp, moo tax ñu jëlee leen fa gaaw gaaw. Sëy boo ci dugg, même bu fekkee sa fa nga jëm kooku mystikul, yaram danga ko war a defar, surtout wujje. Yéen ñiy wujje da ngeen war a defar seen yaram. Amul demal ma ñëw, kuy wujje da ngay defar sa yaram, parce que munoo rek di yaakaar na yow sëyu tubaab ngay sëy. Tubaab yi xamuñu mystique, waaye ñun dañ koy, tubaab yi sax am na ñoo xam ne dañuy mystique, waaye ñun moom kenn demul ñu des ci affaire mystique moom ñoo jël pee ñu nga.